5 tonnes de.
Soowe lan fi nekk.
5 tonnes tey daa ñëw arji moom.
Moom man
Ayca, débat bi. Ñu door. Kaf gi neex na, lépp neex na. Xam naa ne démb fii tàng na nag, waaye xam naa ne tey jii. Ah waa, Yàlla baax na.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Cheikh.
Waaw.
Boy Niang jëloon ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Ci diggante Ama Baldé ak Modou. Coow li bëri ba yegg ci lool biir Pikine. Ñu ne jeex na, ñëpp benn lañ. 200% bi dellu si na. Waa kër Ama ne 200% sax amul bay 200% di am. Boy Niang ñëw jëlaat adversaire muy Reug Reug. Waa kër Ama ñëw jëlaat li nga xamante ne mooy même adversaire.
Waaw.
Ñu ne Pikine tas na.
Lu ko tas?
Mooy benn adversaire bi ñu bokk. Dégg nga lépp ndax démb woote nga.
Dégg naa lépp.
Waaw, Pikine tas na wala tasul?
Lépp dégg naa. Pikine mos ta tas. Mosuñoo gis sax fu muy tase. Gis nga pël, àdduna dama bëgg tey ñu waxtaan waxtaan woo xam ne luñ teg ci taabal ji la, loo xam ne Sénégal yi dañuy déglu, àdduna di ñu déglu tey jii.
Moom kay nii nii cent 161 Wuy ma, nii nii 161 personnes ñu ngi lay suivre te waxagoo yow.
Kaf gi ak léegi yëpp mën na am. Moom laay wax nii, moo tax ma ne pël, kaf gi mën naa am, mbalagante mën naa am, waxante loo xam ne nekkul tur, tooñante mën naa ne, mais tamit dëgg gi na nga ko teg ci taabal ji. Te waxtaan lu gindi doomu aadama yi, ndax dafa am yoo xam ne wax ju rëy la, du wax ju ndaw. Te wax ju rëy bu amee, da nga koy leeral ci boppu doomu aadama yi pour nit ñi xam ne ñiy wax dañoo bëgg buzz, wala ñu bëgg ku leen di tudd, wala ñu bëgg coow. Waaye xam nañ ne Pikine ci ñi ngi ci seen jàmm, ñi ngi ci seen salaam. Li Boy Niang waxoon, Dëgg lu mu yàgg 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 mooy feeñ.
Lu mu waxoon?
Gis nga boo nekkee ci dëgg pël di Youssou Ndour naan bu ragale wéet, ndaxte yàgg yàgg dëgg mooy mujj. Moo ci nekk. Boy Niang bi Modou Lo jëlee Ama, Boy Niang jël Ama, coow li bari na lool. Du Ama moo wax de, du Boy Niang moo wax, mais ñi ci biti ak ñi nga xam ne ku ci nekk sa version nga yor, nu la neexee ngay waxee. Ñoo génn di wax lu leen neex. Boy Niang dégguñu ko ci mu wax lu ñaaw dara. Dégguñu benn mbokk Boy Niang bu génn wax dara. Yaa ngi comprendre? Boy Niang bi mu génnee lenn la wax: Ama sama frère la. Ñu bokk Pikine, jógandoo ci làmb, ñu bokk ay adversaire, day bëre jox ma, ma bëre jox ko. Loolu tey moo feeñ.
Waaw, la moo tax open press Ama, Boy Niang demul, yow demoo, yéen demoo leen.
Non. Non, open press, xam nga ay open press yu diw diw dem na, diw demut. Boy Niang, est-ce que bu Ama dem open press fi la ko fekk? Est-ce que amutoon ci lu mu nekk?
Waaw, yow yaa ngi leeralal Ndax gars yi loolu la ñuy wax.
Xam nga nit ki non, xam nga Pël. Non Pël, xam nga nit ñi yii ñuy wax, gis nga.
Xam nga man moom Pël damaa part.
Waaw, moom laay wax nii.
Ngeen nekk ci jàmm.
Non, moom laa ci jàmm sax lan ne newuñu ci ay.
Te
Nekkul.
Barke Seydina Mohamed, ci jàmm lan ne.
Coow li bëri na.
Non Cheikh, bul war.
Non, ci jàmm la ñu ne.
Pikine na ngi
Waaw, léegi lan moo ko xar? Boo da ngaa dégg boo ña déglu ma. Sëñ bi, da nga may déglu.
Waaw, parce que démb.
Non, déglu ma.
Nee nañ gatsa gatsa la.
Dégg nañ démb communication Jules Baldé.
Lamine Samba xaw ma kii
Ma ni dégg nañ démb communication bu Jules Baldé.
Père Mbow.
Ñun.
Non.
Waaw, communication.
Bu Jules Baldé dégg nañ ko.
Kooku yow yaa Man déglu, non, gatsa gatsa man dégluwuma ko.
Mu ni gatsa gatsa.
Man dégluwuma yooyu.
Paate moom nee na gatsa gatsa.
gis nga sama nopp yi.
Paate nee na
Non, déglu ma rek, gis nga sama nopp yi. Noppi gar bi la. Xam nga lu ma ciy bëgg a dégg? Lu rafet ak luy boole ay doomu aadama. Man nit bu waxee lu ñaaw sax ci diggante ay mbokk ak ay ñu war a ànd, du ma déglu loola. Xam nga lu may indi? Liy rafetal ak liy indi jàmm. Yaay comprendre bu baax a baax. Ñun ñëpp ay doomu aadama lan. Booy ñaaw du wax Ama ba àddu ba buftadi wala doo dégg mu génn wax Ama lu ñaaw. Képp ku jege Boy Niang, mbaa ngay rakkam, mbaa ngay mbokkam, mbaa ngay xaritam, doo mës a dégg ku génn wax Ama lu ñaaw. Ku am xel mu gàtt nag di wax loolu Boy Niang, mbaa nga koy wax mbokki Boy Niang, kooku yow la concerné. Mais ñun ay nit lañu te duñ wax mukk lu ñaaw, lu rafet rek lañu. Fii àdduna la, li nga gis day jeex, xaalis bi day jeex, lépp day jeex.
Mais est-ce que bu doon àdduna loo fi gis day jeex.
Te mbokk Waaw.
Ama Baldé war na jël Modou Lo.
Waaw.
Yéen ngeen wëlbatiku jël Modou Lo. Coow loolu indi ba Pikine tas fi mu toll nii.
Moo tax War nañ koo jël ndax àdduna loo fi gis dafay jeex.
Ah mais yow yaa ko wax loolu na rafet.
Non, da nga may ñaawul, mais yow yaa ko ñaawal xanaa.
Ba pare mu jëm ci combat capital rafet leen ko. Non, ñaawlu ma ko. Internet yi ñoo ko ñaawal ak commentaire yi.
Waaw, mais kon Pël, da may déglu. Boy Niang li mu wax, kenn du ko dindi. Xanaa kon Balla Gaye bi mu jëlee Tafa Gueye, Lac de Guiers jël ko, dafa ñaaw.
Mais bokkul.
Déedéet, bu waaye déglu ma nag, xanaa du ay mbër.
Non, bokkul.
Mais waaye bàyyi ma ak ay royal ak i combat national, waaye damaa bëgg nga déglu ma. Dama ne la ñun ay doomu aadama la ñu. Damaa bëgg ñu wax dox ju leer tey, teg ko ci taabal ji.
Mu leer.
Wax loo xam ne lu concret la, loo xam ne fii lu ñaaw amu fi.
Mu leer. Waaw,
Ñun jotewul dara ak ñoom Ama. Ama jotewul nag ñun ak dara. Pikine jàmm rek a fa am.
Wuy ma. Cheikh, fii tey dafa war a leer.
Moo tax nag voilà.
Nii 246 personnes ñu ngi lay seetaan.
Très bien Pël.
Te du ay caaxaan. Léegi dañuy ñëw si 5 tonnes.
Moo tax nag Non, doo ma dimbale Pël, ma tëj lii rek après. Bi nu dikkee Boy Niang li mu wax loolu moom dëgg googu la Yàlla suñu borom di delloo si waat. Ama Boy Niang jël na Reug Reug, Ama jël na Reug Reug.
Léegi kon ñan ñoo bëgg a tas Pikine?
Ay saytaane yu seen yoon nekkut Pikine.
Comme ñan?
Saytaane.
Voilà, ku mel ni Buuse ci la bokk.
Non, nee na day jaay.
Tey Tey daa naroon ñëw.
Non. Waaye jaay combat, xam nga lan mooy jaay combat? Diw ak diw di dem biti, diw ak diw combat bi nangam, diw ak diw combat bi, loolu mooy jaay combat. Mais jaxase ay nit.
Mais est-ce que gisoo ko dafa bëggoon a jaay combat? Parce que tey suba
Non, man li muy jaay combat ànduma ci.
Ah d'accord, demal.
Ànduma ci jaay combat am. Parce que man su ma doon jaay combat, xam nga nu may jaay combat? La illa Reug Reug ak diw combat bu miti la di Reug, mais du ma ne Boy Niang ak Ama Pikine tas na parce que kii dafa jël Reug Reug, kii jël Reug Reug, kon Pikine doot ñu ànd ci jàmm, doot ñu nekk ci salaam. Man dafa am lu ma ko balaame tuuti tuuti tuuti. Parce que gis nga lii. Ñun ay doomu aadama dañoo war a xool lu yàqu ñu defar ko.
Dëgg la.
Te Boucher porteur de voix la. Bu dee wax ñëpp a koy déglu. Kon lépp luy war a génn ci moom rek lu rafet lay war a doon. Ak luy boole ay Non, dafa ñaaw.
Léegi da ngaa jàpp ne dafa ñaaw
Xam nga tax mu ñaaw? Xam nga tax mu ñaaw? Tey boo taxawee kii jël kii, kii jël kii rek, nga daal di tëb fël, daal di ne laa ilaaha illallaah, Pikine tajati na. Pikine jàmm dootu fa am ndax Boy Niang jëlati na kii, kii jël na kii. Waa Boy Niang dañ koo fay borom, dafa fayoog, dafa def. Yooyu yaa ngi taalaat, yaa ngi xamaat loo xam ne yow bëgg nga nit ñi génn pour wax lu ñaaw.
Seeñang. Seeñang.
Waa Seeñ nag dangay may nag kii tamit wax.
Àdduna du noonu.
Seeñang, boo gisee Boucher, d'après ni nga déggee mu waxee, boo déggee ni mu waxee, Pikine tas na.
Waaw.
Ndax Ama Baldé jël na Reug Reug. Te Reug Reug Te Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi ci contrat.
Waaw, Boy Niang jël. Waaw,
Mais ça veut dire que dañoo gis ni Pikine, ba fi ba am Boy Niang jëlee ki nga xamante ni mooy Modou Lo.
Waaw.
Te mu Ama Baldé ne koy Modou Lo.
Waaw.
Communication yoo xam ne Pikine doon nañ ko waxee.
Waaw.
Ak coole ci at joraab moo tax bu li amaatee, mu ni Pikine tas na.
Xam nga lii ñuy wax ni déedéet, man déggewuma foofu.
Foo déggee kon?
Voilà, man xam nga fu ma déggee. Sëñ bi fii ñun pourtant Guédiawaye dañ fay gis ay problème ñun.
Yaa dugg ci Géejawaay nag. Xam nga yaa ngi
Non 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 non, damay wax. Xam nga moom fa la dëkk.
Waaw.
Moo tax ma wax loolu.
Yaa ngi koy appel daal.
Man ku ma gis xam ne dama wax lu ñaaw. Dama ne Guédiawaye dañ fay gis ay problème ñun. Ñun am na ay problème ñun fa xam yu baree bari, mais danoo maandu toog jàpp suñu njàmbur. Te xam nga lu tax goxu jàmbur la. Ndegam ñi bokk ak kër, bokk ndey ak baay, ñooy am sax jafe-jafe. Waxuma laa ab gox boo xam ne danoo daje, ñëpp bokk daje. Yaa ngi gomba bokk nag ci làmb, ndax làmb ak coow a ànd, mais coow li lu mu bari bari coow danoo war a rafetal. Warta ñaaw.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre bu baax a baax. Làmb ji mbër yi ay nit lañu, nan def suñu bopp ay nit. Li muy bëgg a def suñu bopp di xaajaloog di waxante lu ñaaw. Te nag kaay ma wax la, xam nga lu ma gën a naqari nag?
Lu la gën a naqari?
Ñi nga xam ne ñoom ñooy wax lu ñaaw, suñ gisanteeg ñi koy waxanteel comme mburoog soow.
Mais est-ce que du pour jaay combat la wala
Te man non jaay combat, non, déggoo li ma la wax. Man jaay combat xam nga mooy lan? Man xam nga lu ma gëm ci jaay combat. Maag yow mii ñu war a bëri. Babacar mii génn daan ne hey, combat Cheikh ña nga Lamine du doon combat bu yomb, ndaxte combat boobu nangam ak nangam, loolu d'accord naa, dañuy jaay combat. Mais waruñu ne.
Boucher ku ko Cheikh Boucher ku ko xam-xam ni benn farceur la, benn tooñkat la, benn tiktokeur la.
Ma ne Non, dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne farce eggu fa.
Pour man dafay
Woy wuy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes.
Baal jàmbor, waaw, yaa ngi ci fu am solo.
Woy wuy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Dafa am loo xam ne su amee dangaa war a ñëw waxe ko version ba nga xam ne noonu la nekke. Boy Niang amul benn xaar ma Yàlla ak Ama. Ama somon suñu rakk la. Xanaa Ama ak Boy Niang rek ñoo nekk ci làmb ji léegi.
5 tonnes noppil, internet yi dañ lay seetaan, nga joon nga feeñ, yaa ngi ñëw alburax, da ngay déglu ba ñëw eggalil Cheikh.
Xanaa Ama.
Mais kii dafa wax dafa bari waaye da koy bu la nga xam mënuma sa morom, mënoo ma calmer, doo ma invité pare dama calmer. Kii dafa soobale mu ngi waxoon nga lu ma 30 minutes nga wax mu tëj.
Yow
Mais tëj pour la.
Yow amatoo buzz.
Waaw, aw ma, waaw, d'accord, aw ma buzz, loolu ça n'intéresse pas, loolu intéressé wu la.
5 tonnes, xaaral léegi Cheikh.
Léegi may naa ko na wax lépp.
Cheikh Niang, Waaw.
Maa ngi lay déglu.
Non, du wax lépp sax.
Non.
5 tonnes.
Maa ngi lay déglu.
Moom ci biir wax ji, man sax bëgguma koo laajee foofu, mais Cheikh ci biir wax ji nee na Géejawaay moo ëpp problème ñëpp. Yaa ngi dégg? Léegi balaa ñoo ñëw ci cadre Géejawaay, instant bi Géejawaay Pikine moom xam naa dër bu mag a mag la, mais Pikine tas na wala tasul? Yow nan nga jàngatee loolu? War da nga jàpp ne ñiy wax ñoo bëgg a tas Pikine?
Man su ma waxee ñëpp dañ ko war a gëm, man aw ma xaritu mbër, mais kii moo la gën a xam ne Pikine tas na. Barke Mouhamadou Rasulaay, barke Xaadimal Mustafa.
Yonent bi sallallahu Non, Pikine
Waaw, dama déglu ba pare. Cheikh Niang mii ma waaw, kon waxal léegi, waaw, kon Kon nga wax.
Non, dama ko nangu. Pikine tasul, bu Pikine tasee Géejawaay daa tasaaroo.
Paul Cheikh Niang mii, barke Alxuraan, ku ko joxoon 500 000 mu dox combat Boy Niang ak Ama Barke Alxuraan doo ñu bàyyi.
Ma ne su Pikine tasee. Moo tax xamoo ma. Moo tax xamoo ma.
Barke Mouhamadou Rasulaay, Pikine tas na.
Déggoo li ma la Yow Muhammadu Rasulaay gëmoo ko. Sa kurus gi nga wekkoo gëmoo Muhammadu Rasulaay.
Waaw, Yow doo ma bàyyi, yow li ngay wax ci suuf.
Man as gor la.
Yow mosoo gëm Ama Baldé.
Xaalis.
Yow gëmoo Ama Baldé.
Ama di sama rak.
Waaw, doo ma bàyyi.
Yow Ama xamal lu ñu bokk.
Yow li ngay wax si àll bi ak li ngay wax si plateau Yow li yow.
Ma ne Ama xam nga lu ñu bokk. Yow man du ma gisanteeg yow. Man yow déglu ma, man mosumaa gisanteeg yow.
Mais gëmoo ko. Barke Alxuraan waxoo.
Yow benn yoon laa ma sa toog ak yow plateau. Kon yow man xamoo ma, xaw ma la.
Non, musuñu bokk plateau man ak yow.
Waaw, man xaw ma la, xaw ma Kon yow léegi lan laa mën a wax looy fekkee?
Fu ñu bokkee plateau? Mais fan lañ bokkee plateau?
Man sequma ak yow ay wax ndax man nit laay waxal.
Non, man maa la gën a nekk nit.
Yaa comprendre?
Doo ma bàyyi.
Non, xamal nga ma xam ne dof la. Moom bala ni muy présenté woo ngay xam ne dof la, ndax day présenté wu ne dof dof yi laay waxal, Kon
Mais dama ne Ama Baldé Boy Niang lamb dàqu ko. Yow yaa gën a xam loolu, Cheikh Niang. Ama Baldé Boy Niang lamb dàqu ko.
Xanaa kon xanaa Ama Baldé Boy Niang bu taxawee, Lac de Guiers ak Balla Gaye dañoo war a
C'est normal. Balla Gaye ak beneen
Lii mooy ñu mel nii nag, ñu mel nii nag ñooy tas réew mi.
Waaye yow yaa gën a tas réew mi.
Kii dañ koo war a génne Géejawaay.
Yow lan moo tax ngay génn défendre Boy Niang?
Xam nga dañ ko war a génne Géejawaay, xam nga dañ ko war a génne Géejawaay. Kii kii doo waxi nit.
Dafay génne, Yow mi
Parce que tey boo demee ba ne da ngay boole Lac de Guiers mu bëre ak Balla Gaye boobu rek sax ndof a ngi noonu.
Mais maa la tane.
Ñaari Loolu waxi dof la pil.
Yow mi nga xam ne yow maa la tane. Yow maa la tane.
Kii war naa toog naan Balla Gaye, Lac de Guiers ak Balla Gaye nañ bëri.
Yow kii neexutoon.
Taxaw, kii xas na ku nekk Géejawaay.
Waaw, léegi déglu ma.
Xas na Lac de Guiers, xeex na Guy gi.
Léegi yow, Lac de Guiers, Lac de Guiers ak Balla Gaye dañoo war a bëri.
Kii moom man awma lu may wax ak moom sax. Parce que man li ma fi indi mooy nit ñi laa bëgg a waxal.
En cinq En 5 tonnes.
Xam nga lu neex. Gis nga bu ñuy waxtaan ay nit ñoo ñuy déglu quoi.
Non, du ma la déglu ci waxi dof.
Non, foog nga déglu nag.
Pël nag waxi dof du ma ko déglu de.
Déet, mais foog nga déglu.
Non, man ku nitee.
Mais Cheikh. Waaw, après nga ñëw.
Booy ñaa Ama Baldé dinaa déglu loolu, du ma ko déglu.
Waaw, mais
Li may wax da xool da koy dund moo tax mu koy.